Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi allazi hadana li haza wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allahu. Alhamdulillahi maliki dayyaani karimil mannan rahimil Rahman xalaq al insani min jaan. Wa salli allahumma ala rasulillahi sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashaabihi wa sallama tasliman kasira. Mbokk yi nu bokkal Yàlla, ñu ngi dellu di sant Yàlla, di julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di yeesal sunu cofeel ci moom, sangu sang yi, xayril wara, xayril anbiyaai wal mursalin, sayyidina Muhammad alayhi salaam. Ñaan Yàlla sunu cofeel ci moom, ndax lépp it moom la. Wa kullu man salla alayhi marra salla alayhi llahu ashra marra, wa kullu man salla alayhi llahu salla alayhi llahu ashra marra. Kon mbokk yi, ñi julli ci nit, ndax ma wax ni bu ngeen jullee ca man benn rek, Yàlla julli ci yéen fukk, ngeen def ko 100 fukk, Yàlla def ko 100, te ngeen def ko 100, Yàlla julli ci yéen 1000, te ku Yàlla julli ci yow 1000, sa mbagg ak mbaggun ca Muhammad ñooy tum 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 tumi daagu ndànk dugg aljana. Yàlla nañ ci Yàlla boole insha allahu taala. Kon cofeel googu Yàlla na Yàlla saxal ko, dooleel ko, te mu des ak ñun nag, mu sey ba jeex tàkk ci sunu yaram yi. Mbokk yi, di ziyaara mboolem kilifay diine ak mboolem kilifay aada, baaw ñu kenn, baaw ñu kenn, nuyu nañ ñëpp rek. Waaye xanaa ñu mënuñoo ñàkk ba ñu nuyu sëñ Babacar Sy Mouhamadinil Mansour, ziyaar ko, nuyu mbooleem njabootu maam Cheikh Seydi El Hadji Malick radiyallahu taala anhu, waaye nuyu sëñ Muntaxal Bachir tamit kazalika, nuyu mbooleem njabootu maam Cheikh Ahmadou Bamba, nuyu sama soppe bi tabarakallahu muy Cheikh Mouhamadoul Mahi, maam Baba Lamine Niass, ñu ngi koy nuyu di ko ziyaara. Waa ju nuyu kilifa yi diine yépp, Laayeen nag, Canabaak, Njaasaan ak fépp rek, taalee nag fépp rek, fu waay nekk tey ngay nit Yàlla, ngay doomi soxna, sunu loxo egsi na ba ci yow, ne la ko jàbb muy nuyoo xol. Waaye nuyu sama soppe, sama wasila, sama sëriñ Cheikh Ibrahima Ndiaye Khalil mu yaa faama mu moom Alxaaji Soose Ndiaye, ñu nuyu ko, ziyaar ko, ñaanal ko Yàlla defal ko jàmm ak tawfiix ak taysiir, Yàlla jàppandal léppi mbiram insha allahu taala. Waaye di leen wax ni itam tabarakallahu, xam ngeen ni ñu ngi ca waajtaayu lan ci liggéey bi nga xam ni mën naa ni daaw ba ren ci lañ nekk, te mooy liggéeyu daaray alquran bu maam Cheikh Alxaaji Abdul Aziz Sy Dabakh bee ñu yor fële ca Tivaouane Peulh, te ñu wax leen ni bëgg nañoo toxal ndongo yi ci seen kër loyer, waaye jëm ak ñoom ci seen këru daara incha allahu taala. Ñoo ngi ci sàkku ndimbal, lu waaye mën a jàpp ci liggéeyu daara jooja, ñu ngi leen ci sàkku ndimbal. Xanaa rek ngeen baalu ñu joxe numéro téléphone yi nga xam ni ku ci bëgg jàpp rek mu jàpp ci lillahi xaalisan, te muy 77 094 82 76 ak 76 434 40 76. Ngeen jàpp ci liggéeyu daara alquran bu Maam Abdul Aziz Dabakh bee ñu yor fële ci Tivaouane Peulh. Mbokk yi, ñu ngi ci waajtaay wu am solo, te ku ne xam na ko, muy événement bi nga xam ni bokk na ci événement yu gën a rëy ci événement jullit ñi. Duñ ne moo ci gën a rëy, waaye bokk na ca ba ca gën a rëy, waaye bokk na itam ca ba ca ëpp bayre lool, waaye bokk na itam ca boo xam ne histoire la bu yàgg, bàyyeekoo ca maam Ibrahim alayhi salaam. Xam naa dañ koy bref rek, def ko bu gàtt ndax YouTube la te temps bi dina ko may. Ñu nuyu bu baax PDG, nuyu ñu mu sekkal ñëpp ci wàllu liggéey bi, nuyu waa Kër Ndanane TV, nuyu mboolem cher internet yi nga xam ni ñu ngi ñuy seetaan, duñu déglu te dañuy bàyyi xel itam. Ñu ngi ci tabaski, waajtaayu tabaski. Tabaski boo ko déggee cosaan la wu yàgg, cosaan la wu yàgg mbokk yi, cosaan la woo xam ni daanaka mi ngi tàmbalee ca maam Ibrahim alayhi salaam ak soxnaam sa maam Saarata radiyallahu anha.
Duñu ñëw ci histoire Ibrahim ndax daanaka boroom xam-xam yi ñëw nañ ci, ñëwte nañ ci, ñëwte nañ ci. Li it may bëgg a wax, boroom xam-xam yi ñëw nañ ci, ñëwte nañ ci, waaye it wax waxaat yàqul wax. Mbokk yi, ku ne xam ne ni ma Ibrahim alayhi salaam dund na lu yàgg, dem na ba am 100 at ak lu teg, te Yàlla mayu ko njaboot ak soxnaam sa di Saarata. Buuru Misra may ko benn jaam muy jànq te muy Xaajara. Maam Saarata ni daal damay jël maam Xaajara comme as ndaw la, may ko Ibrahim, ndax sax Yàlla Ibrahim am takk ndeer. Ba mu ko defee Yàlla wuyu na wootem ga moom maam Saarata ci maam Xaajara. Ayut nag, ayut sa yëg sa borom kër diir bu yàgg lool, ndax maam Ibrahim ba muy am tut tànk fekk na mu am 100 at ak lu teg. Kon mbiru Yàlla nu lay ñëwee. Maam Saarata itam ba mu jëlee maam Xaajara may ko maam Ibrahim, ba maam Xaajara am ci taaw muy Ismaayil alayhi salaam mi, maam Saarata wan na ci lor ba am ci Ishaq. Te booba maam Saarata am na 92 at, te mooy 92 ans. Mbokk yi, loolu mbiru Yàlla la, loolu mbiru Yàlla la. Tabarakallahu. Kon aaw ba moo jël jëkkëram may ko as ndaw. Loolu nag bu ko nit ku ñuul defee bariwut ñu koy def, waaye ku ko ci def rek daanaka ñu teg la foo xam ni tabarakallahu doy na waar lool mbokk yi. Ba loolu amee ak la ca xew xew ca ba maam Saarata fiiraange nee nañu jàpp na ko ba mënatu la dëkkal ka mu mayoon sangam di bi sangam ba di Xaajara, te mu jural ko taawam bi Ismaayil, mënatul dëkk ak ñoom. La cay xew xew ca ba ma Ibrahim toxal maam Xaajara ak Ismaayila ca ëhlu Makka, ca doju Makka ya. Tabarakallahu, ba maam Xaajara siggee gis fii mu nekk fépp di doj, mu ne ko: waa Ibrahim, ana kan nga mi fi bàyyeel? Ibrahim xool wax ja nam toll ci moom, mu xool ko ni fii mu toll kuy mën ci moom lenn ku dul Yàlla amut. Mu ne ko banal ak sa borom subhanahu wa taala. Moo tax mbokk yi, suñuy mbir buñ ko wékk kenn, nan ko wékk Yàlla. Suñuy mbir mbokk yi bu mu tegu ci ndoddul kenn, nañ ko teg ci loxol Yàlla. Yàlla moo yor rizqal al xalaayiqi waqtahu, amul lenn ndimbal ñeel jaam ñi, moom rek mooy dogal. Kon sunu mbir yépp buñ bëggee muy jag, nañ ca jiital Yàlla. Waaye tabaski bi dëgg ci gis koo xam ni dana seeti diw, seeti Paate, seeti ngañ, seeti moodu, seeti Sàmba, te jiitul Yàlla ci mbiram, dara du ko fa jëlee. Dëgg gis koo xam day dangi dange ba sonna, du am lu mu jëndee ginaar. Daañu ci ñëw insha allahu taala. Mbokk yi, nga gis ni ta ndeysaan ba ca loolu xewee ba mu xew ca ba ma Ibrahim bàyyeeg maam Xaajar ak Ismaayla ca doj ya, ca doju Màkka ya, ba la cay xew xew ca, Ibrahim lu jiitu loola ñaanoon na Yàlla defum nizar ni Yàlla daal boo ma mayee doom ju góor danaa ko rey jaamoo la ko. Gis nga histoire ba, Yàlla kenn di ko chantage, ndax buur la boo xam ni lu mu xas ba wax ni loolu mooy am. Yàlla dogal Ibrahim, Ismaayil mii di taawam toll na ci nekk adulte, maanaam 15 at, 15 at jëm kaw. Yàlla fàttalil Ibrahim gént ga. Dama leen bëgg a indil lan mooy cosaanal tabaski ci lu gàtt rek, tënk bu gàtt. Ismaayil, Ibrahim, Yàlla fàttalil ko gént ga. Mu xëy ñëw ci Xaajara, ñëw ci Ismaayila, wax leen la mu nisaroo ni njëkk sax muy xamante Xaajara ba Ismaayila di ci gën a jamono. Mu wax ko Ismaayil, waaye ci gàttal rek ñoom ñëpp d'accord nañ ci benn kàddu que ni lu Yàlla namm ci ñun defal. DJ Diallo, yow mii tey sa wajur bu góor bu ñëwoon ne la man daal gétt naa, Yàlla nee na ma la rey balaa muy daaneel fëx nga, amaana dëkk bi nga dëkk sax doo dafa taxaw mukk ndax bañ ko la rend. Te àq njureel mbokk yi fa rey fayu ko, àq njureel rey fayu ko. Ibrahim amaana sax ba muy wax Ismaayla gént gi bëggoon na Ismaayla fippu.
Amaana ba muy wax Xaajara gént gi bëggoon na Xaajara fippu, waaye ñoom ñépp ñu ànd déggoo d'accord ci Ibrahim defal li la Yàlla sant. Ismaïl mi nekk adulte bëgg nekk waxambaane, loolu la nangu. Xaajara mi amul lu dul benn, lu dul benn nangu na ndogalal Yàlla. Moo tax tabaski bii lu muy rëy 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 lenn dong moo ko indi, te mooy ndigal. Soxna su déggal sangam ba li yëpp fekk ko ca. Ma ni tabaski bi li muy rëy rëy lenn dong moo ko waral, lenn dong moo ko indi, mooy ndigal. Ibrahim Xaajara ndigal ga mu ko déggal, déggal ga mu ko déggal ak bam ko ne banaal ak Yàlla, mu ne ko ba nga mag sama xarit, comme nañ ko waxee, loolee ko may li lépp tey. Waaye ba tey rek manees naa wax ne Yàlla ma ngay natt tolluwaayu Ibrahim ca moom, Yàlla ma ngay natt tolluwaayu Ismaayil ca moom, Yàlla ma ngay natt tolluwaayu Xaajara ca moom. Yàlla dogal ñoom ñetti ñépp, Ismaayil, Xaajara, nangu nanu ndogalal Yàlla ci seen kaw, rawatina nag Ibrahim mi nga xam ne moom moo jëflanteeg Yàlla ca loola. Waaye yemul ci loolu, seytaan mi nga xam ni Iblis mi nga xam ni Iblis mu bon mi, Yàlla nañu Yàlla musal ci moom, mi nga xam ni bëggul lii am, ñëw na ca Xaajara, bëgg ko génne lii ci xelam. Xaajara di ko dàq, mu daw ñëw ci Ismaayila, man ko yow ngay xale lu góor, nangam ak nangam, di ko jéem a baab, di ko jéem a dóor. Ismaayil di dàq Iblis mu bon ma, tabarakallahu, ba Iblis xeer yañ ko doon sànni ci ay doj, ci ay xeer, wax nañ ni ko dem ba Màkka defloo ko ajeegoo mbokk yi. Gis nga la cay xew xew ca, la cay xew xew ca, ba Ismaayil, Ibrahim jël ko teg ko ci kaw xeer wu mag wa wañu rëddee woon Aadam, jël paaka wa bëgg a rendi Ismaayil ngir wuyuk wootek Yàlla gi ak ngir wuyu la Yàlla teg ci kawam. Ba tax Yàlla waayook moom yombut de, waayook Yàlla mbokk yi yombut, yombut mbokk yi. Waaye rek gis nga dañ ni dee mi ngi ci loxol Yàlla, Yàlla mooy dundal, mooy kii rey. Nit ki am na ko ameeloon nit ki bor gu bari, bor gu bari lool, moo xam ni tey la ko waxoon waroon fay bor bi, xam naa Jàllo la sant, mu ne daal comme day ñëw tey xaaral ma dem xaru, yéeg ca kaw immeuble ba, dal ci suuf, foogoon bëggoon na dee, far bi mu daanoo deewul, dafa far damm. Moo tax ku war ca dee doo dee, deewut de, damm la ci jëlee. Kon moom beneen coono dikkal na ko, moom dee la bëggoon pour wàcceeg bor ba, far beneen coono dikkal ko, dana fay bor ba, dana faju, dana fay bor ba te dina faju. Moo tax dee mi ngi ci loxol Yàlla mbokk yi. Yàlla dogal ci gàttal rek Ibrahim ba mu nammee def ndogalal Yàlla ca Ismaayil, Yàlla wallu na ko. Nam ko walloo, dafa ne Jibril alayhi salaam, naawal ca aljana, jëwal ma, jëlal ma fa am kuy, roccil ma Ismaayila, roofal ma, roccil ma Ismaayila, tegal ma xar ma, paaka ba doorey dal ci baatu xar wa. Moo tax Ibrahim ba mu rendee ba deret wa tisee ci kawam, dafa ne alhamdulillah, te xamul lu mu rendi. Dafa ne alhamdulillahi rabbil alamin. Borom xam-xam yi bañ leen laajee Ibrahima la waral alhamdulillahi rabbil alamin nga, mooy def ne sant naa Yàlla ba mu defee la ma sant. Gestu yem ci xar wi, gestu yem ci Ismaayila muy dund, gestu yem ci Xaajara. Ismaayila ne alhamdulillahi rabbil alamin, Xaajara ni alhamdulillahi rabbil alamin, xar wa ci boppam ne alhamdulillahi rabbil alamin, ba ci Jibril sant na Yàlla. Benn bokku ca de. Di jël laaj ma Ibrahim santam Yàlla gi lan la, lan lu mu doon, mooy sant na Yàlla ba moyul ndigalam. Ismaayil sant na Yàlla ba moyul ndigalal baayam bi ko Yàlla teg. Xaajar sant na Yàlla ba moyul ndigalal borom këram bi ko Yàlla teg. Xar we sant na Yàlla ndax fi mu jógee fa lay dellu. Jibril sant na Yàlla ndax kenn effacé ko ci mbedd ci asamaani juróom-ñaar. Mbokk yi, nañuy sant Yàlla ala kulli xaalin.
Luy mën a dal ci sunu kaw nañ ci sant Yàlla. Luy mën a dal ci sunu kaw nag nañ ci sant Yàlla. Mbokk yi, kon sababu tabaskee ngi noonu. Gis nga bref nañ ko ndax lañ ci bëggoon wax yépp waxuñu ko ca. Sababu tabaskee ngi noonu. Yàlla dogal jamono yi wéy ba at ba jot ñu def ko, jamono yi wéy ba yonent Yàlla Muhammad alayhi salaam am na bés tabaski ñëw na, mu jënd ñaari kuy, rendi wenn kuy wa ngir këri boppam, waaye rendi weneen kuy wa ngir lan ñu amagul kuy te war a tabaski seen kër. Mbokk yi, tabaski boo ko mënul santuñu la ko. Laa yukallifullahu nafsan illa wusaha. Yàlla baat bi ngay dégg mu naan tegal kenn lu mënut, kenn ku ci nekk la moo àttan moom la la teg. Tegal kenn lu mënut wax la de dafa am déggin. Yàlla tegul kenn la ma mënul, déedéet. Da nga naan Yàlla kenn ku ci nekk la nga àttan la la teg. Nga gën a mën a am déggin bu leer. Tabaski ñëw na, defal li nga war a def ca farata, defal li nga war a def ci sunna. Bu la Yàlla wërsëgalee nga am loo rendee. Te nag ñuy bàyyi di wax rey, rey loxo Yàlla la, rey mu ci loxol Yàlla. Xarum tabaski kenn du ko rey, dañu koy rendi. Mbokk yi, mi ngi noonu ñëw nag jàmm insha allahu taala. Yal na Yàlla yóbbu ñu ci ak jàmm. Buy ñëw Yàlla nañu fi bàyyi, Yàlla nañ fi fekk, buy demit Yàlla nañ fi bàyyi. Tabaski, xar bi war a tabaski nag wax nañ ko, wax naa ko ba tàyyi. Dijee xar bu muuma matul tabaski, xar bu tëx matul tabaski, xar bu amul yi béjjën wala béjjën ya damm wala béjjën ya matut ca lañ ko war a meetere matul tabaski, xar wu lafañ matul tabaski, xar wu dof matul tabaski, xar wu nguunu ngaana matul tabaski. Kon yow mi jënd xar, xar wu gémmiñ nga am xet lool it matul tabaski. Kon yow mi jënd xar, seetal yii avant nga jënd xar. Seetal ba xam muuma wu tàppal nee ko rëll mbéj, bu la nee mbee nga xam ne ma ngay wax, bu muuma weewul, bu muumaak ya ci aju yépp, kooku matul tabaski. Kon ñu bàyyi loolu xel, bul dem ca daral ba rek mel ni Lamine gis xar mu neex la rek nga wax xal yóbbu sa kër, déedéet. Tàppaas ko, tàppaasal xar wi. Waaw, ndax ci lay jaay moom day yàqam rek nga jël yóbbu. Waaye yow Lamine mi jënd, donte na xamoo ko sax nu ñu jëndee xaru tabaski, waaye boo ba demee ba war koo jënd, xamal bi ngay jënd lu mu doon. Warul muuma, warul tëx, dafa war di wax, dafa war di dégg, warul lafañ, warul lagaj. Yëpp na nga ko xam ci moom, yëpp na nga ko xam ci moom. Tabarakallahu. Te ñuy teyit nañuy def lu nu mën, mbokk yi. Benn bés la dafay jàll, def ci loo mën. Benn bés la dafay jàll, def ci loo mën. Bul ca def loo xam ne ëllëg danga ci am yeddange. Ana si soxo dugg na fii, aw na nele, bor kii lay daw, amul lu ma ko fayee, mbub bii la jëndoon, mbub bi la leboon, amul lu ma ko fayee, xarewu la jëndoon, amul lu ma ko fayee. Bum la ca fekk. Defal la nga war a def, la ca des nga bàyyi ci loxo Yàlla. Boo amee njëgu tabaski, tabaskil, boo ko amul noppalul. Ndax yonent Yàlla Muhammad alayhi salaam tabaskil na mboolam xeetam yépp. Beneen bi mu ci dolli mooy des fois nga dégg ku ne célibataire bi tabaski, ahankay, ahankay, célibataire dafa war a tabaski. Mooy maanaam kan moo war a tabaski? Mooy koo xam ni leer na ko am na lu mu tabaskee, na ko jënd. Waaye boo mel na ni Lamine dëkk ci kër, am fay mag ñu am soxna, nga am loo jëndee xar, nga ne non non jënduma. Wala mel ni DJ moom moo sës ci kër ga, mooy taaw, moom mën naa mucc. Waaye boo nekkee boo mel ni Lamine des ci kër ga, ami mag yi góor, say mag yi góor amuñ tabaskee, yow nga am ko te naan noo damay langaamu ci xar, ci xaru grand bi quoi. Waaw, damay langaamu ci xaram. Du noona. Boo amee loo tabaskel, muy góor muy jigéen, ku am loo mën a tabaskee jëndal nga tabaski, ndax Yàllaa ko teg ci sa kaw. Nañ ci bàyyi xel insha allahu taala. Yàlla na Yàlla yombal lépp, Yàlla na Yàlla yombal xar baag xolle baag xotti ba, Yàlla nañ ko Yàlla yombal. Ñetti xaaf yooyu daal moo sonal góor ñi. Waaw, góor ñi daal ñetti xaaf yooyu moo leen sonal: xar, xolli ak xotti. Yàlla nañ ko Yàlla yombalal. Xar wa Yàlla nañ ko njëg bu mu mën a jarit, ba doon jar ba 1 million wala ba 5 millions wala lu ko gën a cher, Yàlla nañu Yàlla may luñ ko jënd ba dese weccet.
Xolli gayit Yàlla nañu jënd luñ Yàlla nañu Yàlla wërsëgal luñ mën a xollee. Xotti ga itam Yàlla nañu ko Yàlla wërsëgal ci barke Yonent Yàlla Muhammad alayhi salaam. Tabaski baa ngi noonu mbokk yi, ku bëgg mucc defal loo mën, bu defal loo mën boo tëddee nelaw, waaye boo fi defee loo attanut tabarakallahu coono dong nga fi jëlee te jaaduwut warut. Ñu bàyyi ci xel, xam ne incha allahu taala mi ngi ñëw ak jàmm. Beneen bi mooy Arafa, suba la ci àjjuma gi incha allahu taala. Ku ko mën a oor nga woor ko incha allahu taala, ndax wax nañ ni Yàlla dana jéggale baakaar ya nga def ca at woowu te tey ko ak yi nga def te teyoo ko, minal asaami xayyaar yi. Yàlla dana la jéggal say ñaawteef atum lëmb. Te ku ne xam na ni ku mel ni man dama yomb a def ñaawteef, Yàlla nañ ko Yàlla jéggal. Kon it képp ku bëgg Yàlla jéggal la say ñaawteef ba amul benn ngant, na nga oor ci taxawaayu Arafa gi te muy ajumay suba ak jàmm incha allahu taala. Yàlla na Yàlla yóbbu ñu ci jàmm incha allahu taala. Tabaski bi nañu balante xaq, nañuy balante xaq, nañuy balante xaq. Kenn ku ci nekk bu julee ba noppi duggal ci sa kër doomu, sa kër mbokk jullit yépp, muy jullit baa muy leneen, say dëkkandoo, ngeen baalante xaq, ndax xaq yi bari na te sew na, nañuy baalante xaq incha allahu taala. Te it ñu bañ a def ni sekkee nag njaween, moytu lekk ku bari gi, nañ lekk ndànk rek tabarakallahu. Yal na Yàlla defal ñu dégg ak topp. Mi ngi noonu conférence wu daara alquran wu moom Cheikh Alhaaji Abdoul Aziz Dabakh de le 23 juillet incha allahu taala. Ñu ngi leen koy yëgal, fee lay amee ci Tivaouane Peulh terminus 81 bi incha allahu taala. Ñu ngi leen koy yëgal yéen ñëpp, képp kuy dégg kaddu gi rek yëgal nañ la ko, te ñu ngi ci sàkku ñaan tey sàkku ndimbal ci liggéeyu daara ji. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.